Jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Ndaxte Lo ak ki nga xam ne mooy borom këm di Mario. Gis nañu lancement ba nga xam ne rek defoon na ko fee ci biti. Ñu daal leen di bàyyi rek ñu daal di nuyoo gannaaw ba ñu defee seen sañ say baax. Ndaxte nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Di la massa coono bu baax.
Ah, ci la bokk. Màggal Sëñ Tuubaa moom ku nekk xam ne danga ci sonn, loolu lañ ciy wër. Ah, ak Waa coono gi la, coono gi da ciy baax.
Coono gi. Bernde gi tamit gis nañ ko tarkal la.
Non, yéen a ko moom, ñoo ko bokk, loolu dara.
Ñu kontaan bu baax a baax a baax.
Ah, yéen lool rek, comme bu ngeen kontaanee rek kon baax na, ndax loolu lañ ci doon séntu, macha Allah.
Ñu bàyyi baat Mario mu daal di nuyoo moom tamit, ndax dama bëgg tey duyoo bu saf sap ci diggante ki nga xamante ne mooy Ndaxte ak ki nga xam ne mooy borom këram. Ñu nuyuwaat la.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay bu baax, bàyyi leen si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Ñu gis nga daal di génn ci giri, xam naa ne ndax tey la fi génnee, ñu bàyyi ko moom it mu wax ca.
Affaire am la moom ci solu, man ak moom ay concurrent lañ. Du ma ci wax, man ak moom ay wujju lañ ci solu.
Ci solo. Mario, ana loo wax ci loolu?
Maa ko mën.
Yaa ko mën.
C'est dama doy waar. Gaañ xaw naa ko gaañ.
Baal naa la.
Waaye dinaa la may tuuti, dama ko zirik nii rek.
Am problème, jël naa.
Ah.
Aïcha, bu nekk lu am solo, ñu gis complice bi, macha Allah, complicité bi jàll na. Ana ban message rek ngeen di lancé ñi nga xamante ni tey nekk nañ ndaw dugg ci sëy, mu nekk li nga xamante ni sëy bu bëri woon coow, bëri woon wax, tey ñëpp doon wax naan dina am du am, ba mu amee it am ñëpp naan dina toogam du toog. Ana loo ñu wax ci loolu? Complicité bi macha Allah tarkalla rafet na loolu, ñëpp yëg nañ ci seen bët. Ana loo ñu wax ci loolu ndax?
Ah, loolu moom dellu sant Yàlla rek, parce que ñaari xale yuñ boole, yu Yàlla boole, parce que sëy moom Yàllaa koy takk. Ñaari xale yu Yàlla boole tey ci ñu nekk ay complice ba pare dañoo xaw a maase nag, liñ magantee bëriwul, bu ma magee ay 2 at la may magee. Xam naa loolu moom mooy waral complicité bi, parce que ñoo bokk génération, kon dañuy am yu bëri yoo xam dañ ci déggoo, te sa jëkkër nekk sa complice, nekk sa xarit, loolu tamit loolu la jigéen ñëpp di ñaan, macha Allah.
Ñu gis sa goro it, macha Allah tarkalla, gis nañ vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy def ak moom, mu nekk it lu ama am solo. Ana tamit loolu loo ñu ci mën a wax sa diggante ak sa goro?
Ah, ku baax la, macha Allah, goro bu baax la ma Yàlla may. Di dellu di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñu bëri tey ji loolu lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko, sant Yàlla bu wér.
Mario, ana noo téewee sa jabar? Jonga ma na ba ñu yëg ko, gis nañu li nga xam ne moom la def muy sañse bu tarkalla bi, ana noo ko téewee?
Sant Yàlla. Xool ko rek.
Mais loolu dañuy bàyyi nga wax yow it nga wax ci.
Non, xool ko, jarul wax.
Gis nañ ko, dañoo bëgg nga wax ñu dégg.
Jarul wax. Moom boo ko gisee xam ni téye nañ ko.
Ayca, am na solo.
L'essentiel moom moo ngi nii. Moom mooy wax nuñ ko téyewee. Waaw.
Mu nekk li nga xamante ni tey jii ñëpp a kontaan, sama jëkkër daal di teg li nga xamante ne mooy cant bu rëy bi, daal di ko defee ki nga xam ne mooy Serigne Saliou. Ana lan rek nga ca am loo ca wax?
Ah, moom taalibe Serigne Saliou la, te loolu moom dafa yàgg ci moom. Mu gëm Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou te boolewu kook lenn. Kon tey ji bu jógee ne da koy sant, delloo ko njukkal, dafa def lu ko war ak loo xam ne yàgg na doon bébétam. Bu doon tey ji nii mu ko defee tey nii, at yi di ci topp yëpp, Yàlla nañu Yàlla bàyyi ak bakkan tal ak fekkee ñu defaat ko chaque année, incha Allah dañ koy defaat incha Allah.
Muy gën a neex. Aïcha, Mario, ana loo wax ci loolu it?
Moom tey dama koy bàyyi wax mu may wax parce que sama xol daa tooy. Mënu ma wax, xaw ma wax.
Ñun bu ñu nanguwul lool nag.
Naa leen bàyyi mu wax rek. Man xaw ma instant la laa war a wax ndax damaa kontaan.
Ndax lan nga kontaan? Dangaa gis sa jabar belli.
Waaw, waaw. Da si lay bokk.
Ah, mais tey bis bi yow yaa tax nit ñi daal di déplacé wu ñëw, ana lan nga wax ci bis bi?
Waaw. Waaw, kontaan naa trop. Kontaan naa trop parce que man lu ndaw laa dama ne woon nañ ko def lu ndaw rek. Affaire yi man sax mënu ma sax wax. Xaw ma lan laa war a wax ndax damaa kontaan bàkki Serigne Saliou. Noo mel Sëñ Saliou la. Sëñ Saliou rek
Mario nii la mel am.
Melu nii de,
Kon Mario ñun lay roy de.
yéen lay ru melu nii ay.
Lu ko jaral lii tëgg bésam bu rëy bi ba pare ni du ci wax.
Ah, moo ma jaaxal, man damaa tiit sax si moom.
Ah Marie, nga tëgg sa bés bu rëy bi ni doo ci wax, ndax lan?
damaa xam ne instant li ñuy wax amatu si. Jëf moo si toll. Yoonu Serigne Touba bi jarul wax, nañ jëf. Ndax ñëpp dañuy gis te ku xool di nga gis. Sëñ Touba rek ñu ñor, leneen ñoruñu. Ku ñu xamul nag mun nga ñoo juger, waaye ku ñu fekk si yoon di nga xam ne ay jàmbaar lañ si.
Dëgg la.
Mais Mario, qu'est-ce que ça vous fait en fait? Lan la lay def màggal gi nga passé ko ak sa famille, gis sa jabar muy toppatoo say goro, lan la lay def en fait?
Waaw, sant Yàlla ak kontaante bu baax parce que daaw fii lañ ko paase, ma naan ko déwén de Yàlla na la fekk si kër gi. Sëñ Touba defal ma ko.
Kon sant Yàlla laay def, ndax lii dafa neex. Say famille toog, say xarit, say am ni jàmm, nga gis jàmbur sax da ngay romb sax ñu ni Mario ngi noonu. Sant Yàlla la te defal ma leen dara. Sant Yàlla bu baax, sant. Waaw, bii mooy première édition te incha Allah su kàttanu Yàlla nañ dem ba sa kanam ba déwén incha Allah. Lu ne xaj na fi, lu ne mun na nekk te nañ ko xaar de. À tout moment dëkk bi dina yëngu, maa la xamal lool.
Aïcha, Aïcha nee na à tout moment dëkk bi dina yëngu. Ci dëkk bi yëngu boobu sax laay desandi di la laaj sa digganteeg Sidi Diop ak ki nga xamante ne mooy Ibra Nadio. Gis nañ CFA bu bëri bi nga xam ne temps yi ñu ngi koy gis, ñaa ngi koy sànni foofu Mario, lu mu doon?
Waaw, ñoom samay frère lañ. Man ak ñoom mun naa ni ku ñu gis nag mun na yaakaar ni musique a ñu boole, mais man ak ñoom relation bu ñu am hors musique la quoi. Parce que man bu may baali damay toog sama, damay jékki-jékki rek génnoon doxantu ne xaaral ma jaar fa, nekk loo xam dama koy programmer. Man ak ñoom dafa jiit musique bi, boolewuñu musique. Lu ñu xamante moo jiitu musique. Ibro ba ma koy xam yàgg na, Sidi moom waxi nopp. Kon samay mag lañ, samay xarit lañ.
Ana lan ngay wax ñu ni da ngay yàq xaalis bu bëri boo demee ci soirée Sidi Diop, da nga fay rek séddale CFA gu bëri, ak boo demee ci soirée ki nga xam ne mooy Ibra it CFA bu bëri nga fay tuur, ñu naan da ngay yàq. Ana lan ngay répondre ñooñee?
Ah bon, dañoo yàq, foofu lañ toll. Yàlla baax na.
Question boobu, je pense que ngay mooy placé ko.
Aïcha, ndaxte
En tant que femme mariée, nga toog di gis sa borom kër bi dem ci soirée di battre, ñenn ñi di ko tuddee wala di jàpp ni moom Samba Alaar la ak yooyu, loolu noo ko gisee? Est-ce que moom Samba Alaar la d'abord? Est-ce que Samba Alaar la moom?
Déedéet, du Samba Alaar moom, ndax li muy def ci famem la ko njëkkee. Loolu tey ji question la boo xam ne bu ngeen waroon ci famem, ku nekk ngeen tàllal ko micro, je pense que foofu la doon gën a neexee, parce que tamit lu amul seede baaxul. Nit lu mu defal nit ci soirée, nit la mu ko defal ci suuf moo ëpp te kenn xamu ko. Kon lépp lu ñu sekk rek, comme ni mu leen ko waxee, ñoom seen ànd jiitu na loolu, jiitu na ay tëgg soirée ñu dem fekkante la ko kooku ji ba moom tey ji mu jël tempsam. Ku ne xam na nelaw ni mu neexee, yàq ay nelawam, ànd ak jabaram, yee ko ne ko ñëw ñu dem ma sagal sama bisu kii, ndax ku ne xam na ni képp ku tëgg soirée, bu say fan si ñëwul, soirée ba day nul, wala sax da ngay rus am gàcce. Mais say nit ñëwal la ni ngi leen def moo tax ñu am tey ji sañ-sañu ñëw ci sa bés, te tey ji lépp lu mu leen defal rek ñoom lañ ko defal moo tax.
Mais parfois du la wax kaa ñu dem nga bañ, wala nga ne ko dama sonn.
Non, moom xale bu góor la, nañ waxante dëgg tamit, jëkkër doo ko def ni yenn saa yi danga koy bàyyi mu libre, du dëgg? Waaw, loolu am
ci soirée 2 heures du matin yow vogue, gis nga xale yu dugg vogue yow.
Oh, loolu dara, day fo.
Mais xale bi wóolu na boppam de.
Day fo, da ngay fo.
Man de gisuma kenn, yow rek laa gis.
Kon bu xëyee takk ñaareel garaawul.
Ba yow sa waay.
Kon damay laaj, kon bu xëyee takk ñaareel garaawul.
Man benn laa signé de, takkuma. Yow bàyyi sa yi ngay wax benn.
Ndaxte est-ce que sa xel dal na, ci 2 heures du matin, 3 heures du matin nga bàyyi Mario mu dem? Est-ce que loolu sa xel dal na ci? Nañ waxante rek entre jigéen quoi.
Entre jigéen, c'est que loolu question de juste de confiance la. Man j'ai pas ce problème en fait, parce que des fois moom sax dama ma naan nañ dem, bu fekkee dama sonn dama naan ko noo demal, man damaa sonn, mais bu fekkee sonn ma damay jóg ànd ak moom. Loolu aw ma si problème. Tey ji man am naa droit man ma ñëw ne ko damay génn ànd ak samay copine, daf may bàyyi ma dem, loolu y a pas de souci. Confiance la entre yéen ñaar rek bu ngeen la seen diggante. Du rek.
Ayca.
Jeex na.
Bisu bi nag wala dañuy màggal?
Dañuy màggal, màggal Sëñ
Ci màggal nag lañ nekk.
Bisu rek.
Loolu dañuy màggal.
ñoo leen ko ñaan.
Baale jégale.
Na toog si ay tànkam, man samay tànk laay toog, moom mu toog si ay tànkam. Si màggal sëñ
Ci màggal lañ nekk ñoo. Merci beaucoup.
Yéen a ko doon laaj, yegg si na. Cabinet médical waa kër borom njurul indil nañu leen garab bi gën a efficace muy borom njurul. Ma ne la borom njurul yegg si na. Butéel bii ma leen di wan dana saafara 15 jàngoro lay dindi ci sa yaram ba mu set wecc. Bi ci topp nag, 20 maladies lay daal di éradiquer. Bu dee sunguf yi ngeen di gis nag, moom dana dindi Benn jàngoro. Ma ni la borom njurul dañu ko gëstu ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ay borom xam-xam daal di seede ni garab ku baax la bu efficace ci saafara ay jàngoro te du def benn effet secondaire. Borom njurul yemuñu rek ci saafara ci gàncax, waaye mbiru baatin itam kenn mënu leen ci. Serigne Saliou Mbacke moo dàq seet ci Sénégal. Képp ku takkook cat, kaay mu taqale la ak moom. Yow mi am jafe-jafe ci wàllu ubbiku, soo bëggee bayre, kaay mu dimbali la. Am nañu cuuraayu seytaane boo xam ne boo ko xasee ba suuroo, ngelawu seytaane, lekk gu bon lu nekkoon ci yow dafay daal di génn. Am nañu frotté bu efficace, am nañu itam fasuk anik daal. Mani la borom njurul daal dañoo daal di efficace. Am nañu benn cabine médicale ca Nord Foire, wetu kër Wali Ballago Seck. Jokkool ak ñoom ci 77 199 93. Bu dee ca Mbour nag, da ngay jokkoo ak ñoom ci 76 611 33 60. Touba 78 578 68 40.